Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Suñu biir ñun tamit.
Waa ay jigéen ñoom fu ñu nekk noonu la.
Di xuloo rek, di xeex, Di am kalaan ay ñun du xool xeexuñu woon nag, mais dañ doon liyante suñu biir rek.
Jubóo du yomb.
Mais nag ay xale yu baax ñoo fa woon, xale yoo xam ne seen xol yi dara nekku ci. Bi mu waxee ne ma yow xàmmee woo ma lii ak lii ak lii, commencé wax ñuy reetaan, dama demaloo ma fenn, mais dëgg rek laay wax. Coow li ba mu amee ba léegi ñemewu ma woon wax. Sama beneen xarit aussi bu tudd Fatou ñemewul woon wax parce que moom léegi am na jëkkër, mu ngi sëy. Mais ku dee ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel. Ousmane amul fu mu demul si mekku. Xale yi jigéen ñi ñëpp tey seen si moom la ñuy jàngee. Xaw ma lan la ko waxee ba pare. Amul benn xale bu jigéen bu nekk Dakar, nekk milieu massage, gisoo taatu Ousmane Sonko. Amul, deful taatu ne sa kanam, amul. Moom si meeku moom daf koo yomb. Taatu ne moom dafa yomb Ousmane. Non.
Déedéet kay.
Ko ne comme fen nu mu ko yombee, noonu la ko simeeku def taatu neen yombee, noonu la ko yombee, da ko yomb de. Et aussi j'invite à dire un truc, Sarata, may ma tuuti ma wax benn affaire. Dama bëggoon yéen ñi fi nekk di wax, di capturer, ngeen capturer ma lenn.
Ay.
Moi man bokkuma ci benn parti politique te ñaanuma ko Yàlla, parce que politique sama mbokk sax du ko def. Benn ànduma ak benn politicien. Mën naa am samay préférence, mais ànduma ak kenn, xeexaluma kenn, gàdduwuma geeru kenn. Man sama guerre, c'est personnel, c'est un combat personnel boo xamante ne man ak Ousmane Sonko, bu ñëpp àndoon ak ba ci Sarata Jiba bii sax, bu àndoon, bu ay leaderam àndoon ak Ousmane Sonko, ñu ànd ma jàmmarloo ak ñoom, ku nekk waxal sa morom li nga ko xamal. Sama guerre ak Ousmane Sonko, c'est sama baay mi ma su ko jur. Barke salaatul fatiha, dama toog di ko wax, dañu toog di ko di waxtaan, mu may naan: "Maam boy, sa xol lan moo ko mën a seddal ci waa ji?" Mën na ko yow mi ma su ko jur sax, di yow ci sa ngay sama papa, boo àndoon ak moom, ma jàkkaarloog yow, dogoog yow àdduna ak àllaaxira, changé sama sant. Kon kooku noonu amul. Gis nga, xeex ak Ousmane Sonko, bénévole laati, bénévole laay def, bénévole. Xam ngeen bénévole? Est-ce que bénévole mooy koo xamante ne day ñëw porté wu volontaire? Ousmane Sonko buy xeex ak benn mandikat sax, benn caga bu taxaw fee, wala lii ak lii, wala benn genre benn lan sax, lan laa war a kan moo gënoon Firawna woon na sax bu yeewu woon di xeex ak Ousmane Sonko, Firawna woon na laay dem faral ba pare jégalu Yàlla suñu borom ay rak pour mu leer. Bénévole laa ci soxloo ma nit fay ma ci wala nit woo ma ne ma xeexal ma wala lexal. Bénévole laa ciy def, bénévole. Waxoon naa leen benn affaire ci man, ñu ku ma doon woo, dama lay wax ne bi ma toogee, parce que j'ai resté quand même temps bu yàgg, toog naa temps bu yàgg, kenn dégguma ma wax, kenn dégguma def tax, parce que dama bëggoon réconcilier ak moi-même déjà, me retrouver cette petite qui était en moi, retrouver sama tranquillité, nekkaat, defaat ordre sama vie, jàng, avoir un chez moi, ni ñu koy waxee, gën a gestuwaat samay droit, gën a def lépp. Dama bëggoon, en fait dama bëggoon nekkaat ci sama bopp, même doonte sax kesere lay o pisa ƴuf ƴuf a ɓaatelo loq i pis a ƴuf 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 a ɓaatelo loq. Mais man xaaruma ku ma fay pour ma xeex Ousmane Sonko. Dama bëgg loolu mu leer ci bopp nit ñi. Xaaruma ko, xaaruma ko. Même sax may nit ne ma kaay ma wool, kaay nga xeex Ousmane Sonko, ma lay saaga matin, midi, soir, barke Sidina Muhammad, ma dem. Saa yu ma xeexee live ne la ñëwal, nga ñëw, ma ñëw, nga saaga ma soxla, ma dem tëddi. Kon donc soxlawul, soxlawul, soxlawul pour ay dañ ko fay ou des trucs comme ça. Nee naa leen jamais de la vie, jamais au plus grand jamais du ngeen ma dégg ci affaire xaalis, parce que ça m'intéresse pas. Pour man xaalis dañ koy liggéey. Man matin, midi, soir, je me lève à 5 heures du mat pour aller bosser. Su ma wàccee à l'hôpital, damay jubal restaurant, dem liggéey waat. Su ma nekkee restaurant, su ma fa amul ay, su ma amee samay temps libre ou samay day off, damay dem liggéey sama salon bi ngeen di gis may dugal sama page.
Damay dem liggéey fa parce que man dama loolu laa xam. Man baana baana lañ may woo. Am na sama benn xarit, sama baana baana bi loolu la bind ci numéro, sama baana baana bi la bind sama numéro. Parce que man loolu laa xam. Pour man nit laa boo xamante ne dama am ay rak, am ay mbokk, am ay yaay, am ay baay yoo xamante ne dañu compte si man, te lépp lu ma leen di jox ñu dugal seen biir dafay lew. Et xale bu jigéen laa, jonga ma mool, su ma neexoon dem di taxawaalu comme samay morom, mais je me lève à 5 heures du mat pour aller bosser en fait. Man alhamdulilah ba ñi may waxal ñëpp, képp ku wax ne dañuy naan xale bi de fii la doon liggéey, mosoo leen dégg fii la doon taxawaalu, fii la doon liggéey rek ngeen doon dégg si seen àdduna. Parce que hey, ɓiino seereer refum, jom fo fulla soom jegum na adna es, jom fo fulla soom jegum na adna es. Mosim mi faapes bo xanne a faala faal. Sama papa ba léegi day dem géej di liggéey. Parce que man sama baay jarul yaafuus, jurul caga, jurul fenkat, jurul dulkat. Te gis nga sama fu ma taxaw ci sama xeex ak Ousmane Sonko bi nii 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 nii, ku dem fii la may fekk, ku ñëw fii la may fekk. Naa ci ñàkk ñépp sama àdduna, naa ci ñàkk lépp sama àdduna. Ndax 2024 metti woon naa, la majeure partie ñépp a ma wonoon ginnaaw, mais ma taxaw fa ma taxawoon, di nekkaat sama bopp, di ñeddaat sama bopp ak samay maigre moyens yi ñu amoon. Kenn dégguma. Te mënoon na faa neex nag, mënoon na faa neex nag, parce que nag nii nga ñuy gis nii, proposition bu proposé jinne rek jot nañ ko pour changer, mais pour man c'était au-delà de ma dignité, sama.
Insister foofu, proposition yi la Ousmane Sonko doon proposé.
C'était au-delà de ma vie ak sama dignité ak lii.
di ko jaaree Babacar Touré Kew, Babacar Touré Kewoulo la doon yónni ci proposition yi wala kan?
Non, Babacar Kewoulo bi ñu koy yónnee pour mu jox ma 40 millions yi, pour 100 millions la woon, mu jox ma 40 millions, après mu joxaat ma li ci des, jàllale ma Mali. Loolu boobu maa ngi Sénégal. Man ne leen xanaa ñii dañu dof, ñii dañ ma yeb wala. Man pour man saaga ma, pour man la meilleure saaga bi ma nit mën a saaga muy Adji Raby Sarr jubóo na ak Ousmane Sonko, ñu jox ko xaalis. Pour man loolu saagal ci man. Parce que man képp ku gëm ne Ousmane Sonko tooñ na ma, waroo taxaw ci àdduna ak nga xeexal ma ba ma yëg si fii, nga mën a taxaw ci àdduna war a wax ne Adji Raby Sarr jubóo na ak diw. Saata wax jooju ba mu jógee, foog naa ne danga ma woo, danga ma défendre ba pare woo ma ci suuf ne ma foog naa ne yabuloo ma yeb boobu, te xam naa loolu sax doo ko def saa. Mu nekkoon wax ju ma metti nag, mais dama toog parce que je me disais que c'était pas le moment wax ci wala lii ci, parce que wax neex na pour le moment, wax neex na, ku nekk mën na wax, ku nekk mën na def lii, ku nekk mën na wax, mais au final lan mooy am lan? Ousmane Sonko pour lan? Ousmane Sonko bu baalu di am moom moo war a ndax moo ma tooñ. Qu'il l'assume ou que mu bañ ko assumer, que mu nangu ko, mu bañ ko nangu, Ousmane Sonko moo ma tooñ. Dans cette histoire, c'est le seul victime qui existe. Man bu yeboon na ma ñëpp jéppi, ñëpp ne ma histoire ba xewi naa ak histoire lii ak lii, mais pour man amul ku gën a hypocrite sénégalais amul.
Xewiwul de, c'est le temps, c'est le moment, musta xewi, c'est le temps, c'est le moment.
Amul ku gën a, amul ku gën a, nu ñu koy waxee, ku gën a hypocrite sénégalais amul. Barki salaatul fatiha amul. Seen hypocrisie daf ma jaaxal. Ousmane Sonko moo taxaw di jàmmarloog nit ñi naan dafay xeex, di naan dañ ko tuur xaw ma lan, liñ ma tuur biir ba da daaw ca saasa. Neen liñ ba pare dem ba hôpital suma xaw ma suma lañ koy takkal ay boppam ay raakool, naan dafa animé, xaw ma nu mu ko doon waxee, naan biiram mu jël paa ba ndeysaan, paa bu sew ba, borom karaw ga, ñu dugal ko ci pousse bu jara jar rek moom ba France. Paa bi dem, xam naa sonn, dem restaurant lekki. Ñoom ñëpp loolu yëpp ñu koy dawal ci ay fen. Loolu yëpp ñu koy def naan paa bi dañ ko sotti xaw ma lan. Ousmane taxaw ne dañ koo sotti, ñëpp di jooy, nii di naan Ousmane, nii di naan lii lii, muy naan taxaw kilifa bu toog naan biir bu ragal ci saasa taxawaat ne lépp lu mu doon def ay fen la, ay stratégie ba ay xale dee ci. Mais what the fuck? Mais est-ce que yéen a ngi comprendre loolu noonu? Genre kon en fait yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko ci ay fen la ci la rey seeni doom. Après le pire, le pire, pour que ngeen comme continuer di politiser ces martyrs en fait. Martyrs bi da ngeen koy utiliser que juste quand ça vous arrange en fait. Bu leen arrangé kese ngeen di naan martyr, martyr, mais martyr le principal responsable ki nga xamante ne moo tax moo taxaw.
Xeex di xeex di def ay stratégie ma stratégie ba xale yëpp dee. Mu taxaw ne li ma doon def yëpp samay diilu bopp lañu woon. Après ngeen continuer bëgg koo jël kan continuer di naan lii. Waaw, continuer koy bëgg, loolu yéen la. Continuer jël seen tenue au lieu ngeen utiliser seen xel yu ngeen koy réfléchir. Je suis désolée ci langage bi, loolu yéen la concerné. Mais man, pour man, de ma part, je dors tranquille. Pour moi, dans ma vie, tout est ok. Benn problème kese moo ma des sama àdduna, mooy di jàmmarlu man ba billaahi àpp naa ko ba keroog may màgget. Saa yu ma xëyee di live Ousmane Sonko, xaw suba lan mooy xewaat, TikTok mooy xew wala ne, waaye plateforme bu mën taxew ci àdduna dinaa dem. Bu yëbboo nag bu ma kenn ma nekk ki gën a manqué, ki gën a perte. Mais xeex Ousmane Sonko moom yii, chaque jour laa koy def, chaque jour que jëfee. Loolu moom dama leen koy wax nii pour ngeen koy dégg. Et pour les gens qui m'appellent pour me dire non, bul wax, yaa mag lii lii daf lay partel wala waroo wax wala des trucs comme ça, mais yéen da ngeen ma yàpp. Pour man yàpp ma weesuwul ba ma noppee ñu duulal ma lu ne, ñu wax ma ko, may toog di noppi naan parce que mënu ma wax, damay ragal wax, damay wax lii ak lii ak lii. Lu nekk ñu sosal ma ko nag, doom, jëkkër, yàq biir. Man de aji biiral na kese laa déggul. Lu nekk ñu waxal ma ko. Léegi ma commencé wax ay des gens m'appellent pour me dire que non, waroo wax, bàyyil waa Pastef, bàyyi waa Pastef. J'ai fait la paix ci li nga xamante ne mooy man en âme et conscience xam naa ne les quelques minutes yi may jël pour wàcc à leur niveau, man sama waa Pastef du ma déranger. Chaque jour que jëfee wala dans chaque semaine dinaa jël benn 2 heures de temps yoo xamante ne damay wàcc seen niveau. Bu jaree saaga ñu saaga, bu jaree xaste ñu xaste, bu jaree luñ buñ ci paree sangu ba set, naan suñu ndox, delluwaat fañ nekkoon, bàyyi leen nag seen niveau. Pour loolu, ne vous en faites même pas. Mais quand même.
Waa aji.
Naam.
Aji, daa am ñaari point yu am solo yoo xam ne danga faa war a ñëw. Yéen ñi ma naan jël ma, jël ma, aji jëlagul. Su demee bay yéegal ay ñi, dinaa leen yéegal benn par benn, parce que bu ñu yéegalee nii, li mu war a wax day jaxasoo. Dafa pare pour waxtaan léegi. Moo tax yéen ak ma naan Sarata jël ma, jël ma, ngeen baal ma, mënuguma jël. Su demee ba nii ne dañuy jël, dinaa leen yéegal incha Allah. Dafa am point bu am solo boo war a ñëw, parce que xam nga man waxu ëmb bi devant le procureur. Li nga wax man dégg naa ko. Devant le juge, li nga wax dégg naa ko. Yaa ngi ci dëkk bi di dund. Capitaine Touré mi ngi ci dëkk bi di dund. Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ci dëkk bi di dund. Yow boo waxee segam Ndeye Khady Ndiaye mooy génn di tontu ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé. Ndeye Khady Ndiaye pour mu génn tontu la ne la aji da ngay fen tamit, loolu du dara ci moom. Léegi waxu ëmb bi nga xam ne ñoom seen débat yépp ëmb bi la, ëmb bi, ëmb bi, ëmb bi, ëmb bi, ëmb bi. Yaa ngi dégg? Léegi man yàgg naa wax li taxoon nga ni da nga ëmb, ndax ba nga koy wax c'était pour nga génn kër Ndeye Khady Ndiaye, te loolu wax nga ko bureau capitaine Touré. Nee nga capitaine Touré, capitaine Touré mu ne la naam, nga ne ko ëmbuma devant Ndeye Khady Ndiaye, waaye dama kaa wax pour dawee kër Ndeye Khady Ndiaye. Devant le juge et le procureur tamit wax nañ la fa question boobu, nga ni leen ëmbuma. Bi may wax waxu ëmb bi, dama ko waxoon pour
Ça
Voilà, léegi foofu laa bëgg nga ñëw.
Sarata, xam nga sénégalais, ah, man pour man sénégalais nit ko la boo xamante ne lu mu bëgg a gëm rek lay gëm. J'invite quand même, dama bëgg yéen ñëpp ngeen dem ci live, ci interview bi ma njëkk a def sama àdduna, interview bi ma defoon, ngeen déglu foofu noonu fan laa waxee ne man dama ëmb. Dama leen ne dama wax Ndeye Khady Ndiaye ne dama ëmb pour mën a génn ci salon de massage bi, mun a dem. Ci lañ waxee sax ba indi ay affaire café ak coca bi ba ndey génnoon ndeysaan, moom tamit ak a yàgg yàgg a jow génn ci kaamen ba di waat. Mais man sama àdduna, man su ma ëmboon doomu Ousmane Sonko damay xaru, damay xaru. Mais man nan laay ëmbee sax?
Dama bëgg nga aji foofu da ngay insister. Yow nga ni wax nga ko capitaine Touré bureau, capitaine Touré laaj na la.
Mais man Capitaine Touré mu ngi dund, deewul.
nga wax ko raison yi.
Bu fekkee ne am na peu de dignité bu am si moom, bu fekkee ne am na benn bu mën na réparer lu mu defoon 2021, na génn wax. Nde capitaine Touré daf ma laaj, mën na ko ndax da nga ëmb? Mën na ko capitaine, mu ne ma naam. Boobu daf ma doon laaj nan nga def ba génn. Ma ne ko capitaine, ma ne ko aw ma woon solution pour génn parce que nday Nekk fa woon, ma woo ko mu tamit def ma dencoon place am, ma war faa génn wut lay, ma wut lay pour après ñoom bu kenn soupçonné, ma wut lay ne ko dama ëmb. Ci la ma ne kan moo la ëmbal? Ma ne ko diw. Mu ne ma xamoon naa ne curki jam, xamoon naa ne fi ngeen di mujjee, mais suba mën naa la may, après dangay jënd coca ak café nga naan ko. Ma ne ko noonu ga jaraa garaawul, bàyyi rek ma dem. Ci laa ko waxee woon ne sax man benn livreur, boo ko dégloo sax moom mu ngi ko benn livreur Seck Katia, xaw ma sax fan laa xalaatee Seck Katia, parce que temps yooyu livreur yi kese ñoo mënoon, ñoo waroon taw Sarata, livreur yi kese ñoo doon taw.
C'est vrai.
Ci laa waxee ne livreur wu Seck Katia mooy de, mu ne ma livreur wu Seck Katia heure bi. Ma ne ko waa ndey moo may gis garaawul. Fekk woo naa sama benn xarit, sama benn xarit boo xam yow Sarata, yow mbay, pour mu jël si ma ak benn xaritam.
Loolu ñëpp Xam nañ ko. Sidi Ahmed Mbaye nga woo, mu ànd ak Alpha Seyni Gueye jël si la.
Jël si ma. Après nag ndeket ci oto bu normal de, ndey nag ak jëkkër ja ndeysaan ci seen garaaw naan 4 4 lii noonu, ay 4 4 Range Rover ñoo ma jël si. Neen ay Range Rover yu ñuul yu caglantoo ñoo ñu jël si woon. Te Yàlla xam na ne Alpha Gueye moom ma duggee ci otom bu bay, ci otom bu bon boobu noonu ñi ci ñu daw dem.
Léegi attends, léegi pour foofu mu gën a leeraat, xam nga yow Alpha Seyni Gueye moo la jël si ànd ak Sidi Ahmed Mbaye, yéegoo moto. Te it devant le juge et le procureur, Alpha Seyni Gueye avoué ne moom moo la jël si. Yow sama morom nga, Adji Sarr, joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan, fayaloo ma sama kër, yoroo sama dara. Man xam nga faalew ma la sax, ay don't care. Bu màttante jotee dañuy xuloo ba ni saay. Yaa ngi dégg? Sama bàmmeel bu ma deeyee, yow mii Adji Sarr doo ma fa fekk, doo ma fekk sama bàmmeel pour bu ma Yàlla di laaj pour nga jàppale ma, man cundung ak sama bàmmeel. Yow mii Adji Sarr, yow tamit jaraloo ma ay fen. Sama moromu jigéen nga comme man, soluma sa yére, takkuma say perruque, takkaloo ma or, yaa ngi dégg, joxoo ma ay millions, joxoo ma ay milliards. Kóllëre lañ sekk nag ak ànd bu rafet, nga doon ku baax. Loolu moom sekk nañ ko fa dëgg neex Yàlla. Yaa ngi dégg? Kon yow sa jëmm ji man jaraluma ay fen. Sa jëmm ji yow jaraluma ay fen. Léegi dafa am lu Alpha Seyni Gueye wax devant le juge ak devant le procureur de la République. Ñu ngi may dégg, ñu ngi Sénégal. Alpha Seyni Gueye biñ ko laajtee ne ko ndax Mamour Diallo moo jël si oto Adji Sarr, lo tudd nañ fa Mamour Diallo wala tudduñu fa Mamour Diallo?
Dëgg la.
Bi ñu nee Alpha Seyni Gueye Mamour Diallo moo jël si Adji Sarr, Alpha Seyni Gueye lan la wax?
Déedéet, man maa ko jël si.
Man maa ko jël si. Alpha Seyni Gueye dañuy déedéet, man maa jël si Adji Sarr ànd ak Sidi
Ahmed Mbaye.
Ànd ak Sidi Ahmed Mbaye. Du lii la Alpha Seyni Gueye wax? Waaw kay. Léegi nag Alpha Seyni Gueye nee na bi mu la yóbboo hôpital lan la def?
Dafa def ay prélèvement.
Léegi mu ne bi mu defee prélèvement yi, ñu ne biñ ko laajee ne ko li mu defee prélèvement yi luñ ko wax, dafa ni laboratoire moo ko tontu.
Waaw.
Mu ne laboratoire moo ko tontu ne ko yaa ngi li nga jëlee ci kanamu xale bi mën ni wu góor buy dund la, spermatozoïde vivant.
Ci la.
N'est-ce pas? Voilà, ci lañ doon, loolu lañ doon laaj Ousmane ne ko na ñëw def test ADN, mu ne bu ko defee Waaw, mu ne moom bu ko defee Waaw, mu ne bu ko defee Bob Marley moo yeewu.
Mu ne Bob Marley, mu woo Bob Marley. Loolu laa nekk di reetaan nii. Manipuler.
Voilà, léegi nag ci ëmb bi leeralal nga sénégalais, mais ëmb bi aji da ngay jël sa temps nga communiquer waat clairement, nga gën a leeralaat. Damaa bëgg nga defaat répétition foofu.
Non, mais Sarata.
Waaw.
Sarata, pour mu leer, man dama wax Ndeye Khady Ndiaye, mu daf ma woo téléphone ndax Ndeye Khady lii yëpp fekk ko fa. Li ma lay expliquer nii fekk fa, hôpital la ko fekk. Ma woo ko téléphone ne ko Ndeye, mu ne ma naa, ma ne ko damay génn, foog ma dem. Mu ne ma ah aji, bon, wooyu ma aji parce que beneen tur la ma doon woowee. Munoo dem de, ma nekkuma fa. Ma ne ko foog ma dem taa, foog ma dem. Mu ne ma ah lu xew? Ma ne ko dama woo sama waa ki, foog ma dem ci sama yaay ndax dafa am lu mu ne ma lan la insisté. Ma ne ko man def ma. Mu ne ma kan moo la biiral? Ma ne ko Sonko, pour rek xool réaction am. Après bu mu waxee la, mu ne ma xamoon naa ne fii ngay mujjee ak Ousmane, parce que Ndeye Khady pour moom si àddunaam man lesbienne laa, duma ko fen, duma fen. Keroog rek ci appel bi insisté waas na si ci appel bi ñu waxtaanee barka dem est waxaat na ne aji man xam naa ne bëggoo daray góor, yow doo waxtaanee sax góor. Nii la ma ko waxee, bëggoo daray góor, man lii nii xam naa ko, barke salaatul fàtte nii la ko waxee.
Su ma ko expliqué woon beneen, ndax ndey xamoon na ne benn góor kese laa xamante la moom façon na loolu muy Ousmane Sonko. Sinon amul benn góor bu amoon. En fait man du ma waxtaane comme góor ay toog di waxtaanee pour man bokkul woon sax suñuy waxtaan, samay waxtaan. Ñoom lesbienne lañ ma tegoon, dañ may naan yow góor waxoo ci dara. Gis nga saa yu bés bi enregistrement yi génnee di ngeen ko dégg. Léegi ba mu waxee loolu noonu, ma ne kii su ma ko waxee.
Waaw, parce que loolu yow yaa ngi doon téye sa virginité.
Waaw, su ma ko waxee lii ci beneen lii moom, su ma ko lu ma ko fi mën wax du jàll, mais su ma ko waxee lii comme moom mu ngi moom xam na ne Ousmane saa yu ñëwee man lay bëgg ma maase ko, te mu ngi doon dute man mu ma doon jundi ay wax. Su ma ko waxee ay wax Ousmane dina ma bàyyi. Léegi bi ma ko waxee rek après mu sedd, mu ne ma: "Ah, man waxoon naa la nga moytu kii, xamoon naa ne fii ngeen di mujjee. Léegi lii bu ko yóbbu seen kër, sa suturaa di xaaweeku. Lii nii dangay toog fii nii nga zéro ko, dangay naan coca ak café." Ma ne ko loolu wóorul tata. Mu ne ma ankay am na xale yu ko def fii nii. Ma ne ko taxa ndey loolu wóorul, bàyyi rek ma dem suñu kër, bàyyi rek ma dem suñu kër. Ba ci bi may yéeg tribunal ne ma waa kon demal. Ba mi may dem suñu kër, ndey mu ngi may woo di naan si la mbaa yaa ngi si jàmm. Ba ci lendemain bi mu woo ma ne ma noo mujjee di waxtaan ak man normal, ne ma mais dangay suturaal sa bopp.
Xaaral yow, yéen bu ngeen ko gëmee xayrun, bu ngeen ko gëmul xayrun. Seen leader Ousmane Sonko moo divergé Adji Sarr. Ousmane Sonko ci boppam moo divergé Adji Sarr. Ousmane Sonko ba muy yegg ci Adji Sarr, xale bu ndaw la ko fekkee. Doomi xaraam jooju moo jël ndawu xale bi, moo tax xale bi du ko baal ba ilaa yow mi diini.
Mais man loolu loolu yéen.
Fii lay toog May ma, fii lay toog ci réseaux sociaux yi di ko cottal, moom Ousmane Sonko mi nga xam ne moo fa demoon, moo tëddee doomu jàmbur bee kooyam bu dëng. Ngeen di ko dégg, di ko moom mu koy dégg te du ñemee génn tontu. Bu dee dévergé ko na génn tontu.
Yéen est-ce que xam ngeen
Bu dee amul kooy bu dëng, xaaral, bu dee amul kooy bu dëng na génn ne amul kooy bu dëng. Bu dee dévergé wul xale bi na génn ne dévergé wul xale bi. Waaye moom dem naa fa rek la wax. Ba tey newu leen sax ne massé wu naa de, dem naa fa rek. Massage sax amul fitu wax ne def na massage. Di ngeen ko dégg far fos fara fos. Ku ko gëm xayrun, ku ko gëmul xayrun. Am na ku commentaire di naan Adji Sarr dafa am doom. Adji Sarr mësuta am doom, mësul sëy ba tas.
Jëkkër sax.
Waaw, mësul am jëkkër ci àddinaam.
Loolu ay fenu Maam Jaara Faam la woon, moo doon fen ay fenu boppam.
Waa léegi duulu Maam Jaara Faam boobu tamit ñëw.
Loolu ay duulu Maam Jaara Faam la de. Man mosuma am jëkkër, mosuma am jëkkër, mosuma am doom. Maam Jaara Faam moo taxaw ne Adji Sarr sëy ba tas, ne mosul am doom ci lii, te am sëy ba am ñaari doom. Maam Jaara Faam, yaa mën a fen ak sa gémmiñ bu xasaw. Foofu laa mosee gis nag député buy fen. Député buy fen sax am na, ndax assemblée moom ay député yuy dul rek la fees, surtout waa Pastef, parti Pastef, ndax seen leader moom dafa mën a fen. Mais Maam Jaara Faam nag ti kaay ma xamal la, Pikine moom laa yaakaaroon. Gis nga bi coow li di am saar pour li may Yàlla suturaale ci Maam Jaara Faam laa doon dem. Far Yàlla ñu yónnee ma vidéo bi, ma toogaat, ma ne kon c'est fini, kilifa yi ñi ciy wax dëgg bariwul, c'est fini. Ñi Maam Jaara Faam taxaw na Adji Raby Sarr say ba tas te mos nee naa mosuma am doom ci lii. Suñu waa kër ñëpp jomme, ñu may naan waa man yow ki yow kañ nga am doom tey guñu ko, kañ nga sëy tey guñu ko? Ma ne ko moo ma jaaxal. Mais nañ revenir ci wax di man Ndeye Khady.
Revenir ci wax ji, waaw.
Waaw, Ndeye Khady ba léegi, barki Sidina Muhammad, keroog bi mu koy waxee ci appel bi, am sama benn xarit bi nekk ci affaire bi ne ko Ndeye juum nga, kii góor rek lay wër. Ba fa jël mu dem tëddi, ma koy reetaay, ma koy naan doo ma bàyyi. Barki Sidina, pour moom dans sa tête, même malgré mu ngi ma doon sosal, mu ngi doon wax ay waxu ñaaw, mais moom pour moom man lesbienne la, parce que mosuma dégg ci may fooy ay affaire góor comme lii nii. Man dama bëgg de nature, man dama tactile, dama bëgg ay bokkatu, ay câlin, ay man noonu laa mos a mel, ay bokkatu, ay câlin, ay tëdd si kaw nit. Man dama bëgg, man dama yàgg a bëgg loolu. Léegi moom yooyu mu doon gis may def ak sama yenn collègues yi, léegi du doon naan yow, wala des fois mu yónnee la client, parce que ndey doful de. Déggoon ngeen benn audio muy naan ajee ngi nii dafa rafet de, dafa set. Moom xale bu jigéen da lay boole ak ay nitam, boo nekkee caga xam na, boo nekkul caga xam na. La taxoon mu wóolu ma, bàyyi ma foofu noonu place am, dem tëddi hôpital, ma koy liggéeyal. Su ma nekkoon caga wala xale taxawaalukat du ma fa bàyyi. Su ma doon taxawaalu du ma bàyyi, di ma bàyyi xaalisam ma koy liggéeyal. Man keroog rek wax naa ko, nee naa ko ndey, mu ne ma ah, ma ne ko bi ma waxee ne ma li nga ma wax ne caga la, ma ne ko ndey boo doon caga du ma la fréquenté, ndax du ma caga. Man kuy caga sax bu ma la xamee du ma la fréquenté. Et je n'ai rien contre eux, Parce que pour moi, nit ku nekk t'es libre nga dund lu la neex, tu fais comme bon te semble, loolu yow la. Mais affaire comme ay Ousmane Sonko, xaw ma lan, dama maa leen ne man maa wax ne Ndeye Khady Ndiaye dama ëmb pour mun a génn Sweet Beauté, comme pour mun a libre, parce que je me sentais comme ci otage laa woon ci biir Sweet Beauté. Aw ma woon droit def sama kër sax. Yaay bi ma su ko jur, daaw ma fa, daaw ma woon wàccati. Bi Ndeye Khady amee doom ko daaw ma woon wàccati kër. Foofu laa doon fanaan matin, midi, soir, fa laa nekkoon. Daanaka Sweet Beauté laa dëkkoon pour muy leer.
Amatoo woon jour de repos.
Amatuma woon ay jours de temps en temps. Bu mu commencé 10 ba fa, dama doon dem ay 15 jours, mais après dama toogaan mel ni Sweet Beauté laa dëkk, parce que maa doon gérer yëpp, maa doon gérer téléphone yi, maa doon def yëpp, maa doon wuyu, maa doon encaissé. Su ma encaissé woon ba pare ba guddi, ma jox tonton Ibrahima, moom mooy encaissé xaalis, fekk ndeya ngay fanaan hôpital. Moom après moom mu yóbbul ndey xaalis. Xam nga moom loolu nekkoon liggéeyam. Wala moom tamit des fois mu cuuraay, ñuy am ay clients sonn, moom mu dem.
Voilà, léegi yéen clients yi, Ousmane Sonko bu doon ñëw, dañ fa daan taal cuuraay, non?
Waaw, ak a bëggoon cuuraay ut.
Cuuraay ut bi dañ ko doon taalal, mais cuuraay yi Ndeye Khady Ndiaye moo ko man dama dafa am demee source, dafa am ku ma wax ne cuuraay yi Ndeye Khady Ndiaye doon taal Ousmane Sonko mooy cuuraay yi Anna Jamanka doon taal. Léegi moom la jënd jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Léegi su fay ñëw.
Wóoruma sa àtte li ngay wax nii.
Non, damay waaw, yow loolu wóoru la, mais taal cuuraay bi laa bëgg rek nga prouver ndax dëgg la pour ma mën a xam.
Cuuraay Moom wax dëgg fa Yàlla, dañ fa doon taal tout le temps.
Waaw, léegi man daa am ku ma nettali, mu ne ma cuuraay yi Anna Jamanka doon taal këram, moom la Ndeye Khady Ndiaye ji, moom la Ousmane Sonko am ci Anna ne da ciy may xaritam ndax cuuraay bi dafa neex. Léegi nee na mu ñëw jox ko. Lii samay wax la man, du say wax. Lii samay wax la man samay wax la man samay wax la, du say wax. Yow li nga confirmer nekkoon fa mooy dañ fa daan taal cuuraay. Man xam nga xawma woon ne dañ fa daan taal cuuraay. Xaaral, man xawma woon ne dañ fa daan taal cuuraay. Dafa am ku waxtaan ak man, mu ne ma: "Sarata, Sweet Beauté bu Ousmane Sonko doon ñëw, dañ ko doon taalal cuuraay." Ma ne ko: "Comment ça?" Mu ne ma: "Laajal Adji Sarr ndax daan fa daan taal cuuraay wala duñ fa taal cuuraay." Ma ne ko: "Dinaa ko laaj Aji." Mais xam nga yow, maag yow dañoo xuloo woon, comme xaan nga fan yii, maag yow dañoo cottante woon daaw.
Mais sama
Waa léegi xaaral, léegi xaaral, léegi waa ji ne ma cuuraay yi Anna Jamanka di taal këram mu neex, moom la Ousmane ne ko dafa am sama xarit boo xam ne da cee bëgg, parce que coow li bi mu kalaatee Anna Jamanka dafa am xaritam yu mu waxal, te Sénégal dangay wax ak sa xarit, sa xarit wax ak kii, kii wax ak kii, kii wax ak kii. Léegi cuuraay yi Anna Jamanka doon taal, moom la Ousmane Sonko commandé ne Anna daa am xaritam boo xam ne dafa bëgg ci cuuraay ndax cuuraay dafa neex. Dégg naa bi Anna utee cuuraay bi jox ko ko, moom mu jël cuuraay bi yóbbul ko Ndeye Khady Ndiaye. Léegi nag bu fay ñëw woo Ndeye Khady, bu woowee Ndeye Khady Ndiaye ne mu ngi ñëw, léegi Ndeye Khady Ndiaye daal di koy taalal cuuraay boobu. Su ko defee même xetu cuuraay bi mooy des ci yéreem. Man lii dégg naa ko, mais yow confirmé nga ni dañ fa doon taal cuuraay.
Mais barki Yàlla, dañ fa doon taal cuuraay. Mais nag ku dee ak sa bàmmeel, moom su ma ko gis mu indi comme buy dugg si, la plupart buy dugg si man maa koy ubbil. Parce que xamoo, genre je dirais même pas que xamoon naa heure yu mu doon ñëw tout, mais bu la plupart buy ñëw man maay ubbi.
Ci yow lay tombé.
Bah oui, man lay tombé. Wala parce que xam nga man, vu que man maa nekkoon gérante, la plupart des fois man maa doon ubbi. Wala su ma di des fois yeneen xale jigéen dañu ubbi, wala bu nekkee moom rek day mu comme moom day dem directement installé wu ci biir bi, dañ may naan ne ma yow kii ñëw na.
Ay Saara te jël ma kaala bëgguma feeñ nag, je change ma voix. Yow petite, da nga doon liggéey Sweet Beauté wala da nga doon liggéey Sweet Beauté wala bu dee da nga doon liggéey Sweet Beauté, mu ñu jël la nga yëg wax loo bëgg a témoin. Tu travailles à Sweet Beauté wala petite?
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér.